Di leen siyaare, di leen jéggalu, di leen xamal ne lii ab téere la bu nu bind mu jëm ci soxna su tedd sa, muy soxna Jaaratullaahi Maryama Buso, mi gën a siiwe ci maam, mu gën a siiwe ci Maam Jaara. Lépp nag ñu jëlee ko ci yenn bindkat yi ak yenn gëstukat yi, ak yenn gëstukatu taarix yi. Lu ma ci bind rek, jële naa ko ci ku ma doy. Mën naa am nag ma indi turu ka nga xam ne jëlee naa ci aji wax ji, aji nettali ji, wala ma bañ koo indi, waaye nag du ma ci def dara loo xam ne jëlewuma ko ci koo xam ne daf maa doy. Maam Jaara Buso moomu nag mi ngi feeñe, ganee àdduna Mbusoo bi gee ca Jolof, ñu di ko wax Mbàkke Jolof, Mbusoo bi la tudd. Waajuram bu jigéen mooy Maam Asta Waalo Mbàkke, di waajuram di bàjjenam, bokk gi daa jaxasoo. Maam Asta Waalo moomu nag, jooje jamono dafa bokk ci jigéen, waaye li ñuy wax bu xam-xam bépp maase woon, ñu lakk ko mu def doom, ñu def ko ngelawit, bokk na ci ñi mën a fent ay téere, ndax booba jël na xam-xam yëpp, bahrul ulumi yëtti lañ ko mën a tudde. Jël na fànni xam-xam yëpp, nawu balaaxa, mboolem lu ñuy def ci këyit, soxna si jël na ko. Mooy waajuru maam soxna Jaara Buso nag, moo ko yar, jàngal ko ba mu amee 7 at la bind kaamil, moom soxna maam Jaara Buso. Ñu jóg rek teg tànkam nag ci siraatal mustaqim, ñu ne xale bi daa dëkk ak Yàlla, nde Maryama la tudd. Jaara ji mooy Jaaratullaahi ji, ñu ne daa dëkk ak Yàlla, ndax daa jóg rek jaar ci Yàlla ni niru turandoo Isaa we dama koo tëb, ndax xaju fi, dama jëm ci soxna si rek. Ndax Maryama turandoo mi ndey Isaa it dafa jóg rek dem ca àll ba def ca lu mel ne ngunoom, dëddu adduna ba sunu borom yebal Jibril alayhi salaatu wasalaam, ba nga xam ne ca la sunu borom def muy ndey Isa. Isa am na ndey waaye amul baay. Sëriñ si di laaj, buñ la nee ko am baay ca amul ndey ak ko am ndey ca amul baay, na nga ne Isa moom am na ndey waaye amul baay. Adama itam amul ndey, amul baay. Awa itam am na baay waaye amul ndey, ndax Awa ci faarug Adama lañ ko bind. Soxna su siiw si nag, si nga xam ne njal mi ngi feeñe Mbakke ba, mi ngi feeñe Mbusoo bi gee ca Bawol. Yaayam di maam Asta Waalo Mbakke, ni ma la ko waxee, boo bahrul ulumi yëti la, jël na fànni xam-xam yépp. Maam Mariyatu Buso mii di maam Jaaratullah, ba mu amee 7 at la bind kaamil, jël xam-xam yépp. Kero ñu koy waajal mu jëm si kër maam Mor Anta Sali, wax ju rëy a rëy la fa wax. Bañ koy naab naan ko nangam nangam, la leen ne bu dul woon li sun borom wax ne maakaana Muhammadin abba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyin, bon fee ma jëm bu liggéey bu rafet dee tax a am rek, danaa fa jurub yónnent, waaye beneen yónnent duutu wàcc, ndax alxuraan tëj na bunt yi yónnent yi daa wàcce. Waaye ndéem liggéeyal ka ngay fekki ba mu am ngërëmam rek moo fay am ku baax day, danaa fa am ku mel ne jant bi. Ca waxam jooju yaakaar naa dara desu ci. Maam Jaara moom mi nag, moom la ñu tudde Maryamu yaayi yonti Yàlla Isa alayhi salaam. Moom la Yàlla tabaraka wa taala di wax ne: wa is xaalatil malaikatu ya Maryamu inna lastafeeki wa taaraki wastafeeki ala nisail alamin. Ya Maryamu axnuti li rabbiki wasjudi warkahi ma rakiin. Moom nag mi ngi gane àddina, moom maam Jaaratullah, sayyidatuna maam Jaaratullah mi ñu di ko wax Maryama Buso. Maam Jaara ji nag moo gën a neexam ci noppi ñuy déglu, waaye fu ñu ne maam Jaara rek na leen wër ne bu nu sañoon dañuy màggal tur wi fu nu mën a toll. Mi ngi gane àdduna 1832 miladiye ci juddub yonent Yàlla Isa. 1832, 1833, di fukki xarnu ak juróom-ñett ba xarnu juróom-ñeenteel ba tàbbi 33. 1833 ci atum nasaraan miladiye ci la soxna si gane àdduna fee ca Mbuso bi gee ca Jolof. Mooy atum tubaab, ci dëkk bu ñuy wax Mbuso bi ci Jolof. Waaye nag Fuuta Tooro lañu jóge. Loolu lépp da koy guddal, ci soxna si rek laa jëm, dama ciy tëb lu bari. Ba Mbuso bi googee ci Jolof, ci loxol maam Asta Waalo ca la yaroo ba nga xamee ne am na 7 at laa la ne ci la bind kaamil, jël téere yi fiq yëpp, jël téere yi sunna yëpp, lépp lépp lu ñuy jàng mu jël ko, moom soxna si. Bañ koy waajal muy ñëw kër maam Mor Anta Sali kilifaam, Mooy loolu yi ma la wax ne bu fekkoon ne sun borom tëjul buntu yonent yi, ndem ngërëmal borom kër rek ay tax danaa fa amub yonent, waaye gannaaw nag tëj na ko, danaa fa, bu dee liggéey rek a koy maye, danaa fa liggéey liggéey boobu, danaa am ku mel ne jant bi, dara dañu ci. Dégg nga? Soxna si ba nga xamee ne ñëw na kër Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Bawal gii, ñu dëkk fa ab ayat Mbàkke Bawal ba tey sanc yooyu njaag ba ci xuru Mbàkke gii ñuy wax tey ji muy xuru Mbàkke, foofu la soxna si liggéey liggéeyam bépp bépp. Poroxaan 2 at yu manqué rek la fa am, ba 2 at yu teg tuuti, 2 at yu manqué na ba teg na tuuti, moom rek la am Poroxaan. Sëriñ Maam Moor, Maam Balla Aysa moo ko jur, Maam Ma Aram jur ko, soxna Asta Waalo muy ndeyi Maam Jaara Buso it, Sëriñ Ahmadu Soxna Buso Mbàkke moo ko jur, Maam Ma Aram jur Ahmadu Buso, Ahmadu Soxna Buso. Nii la ñu bokkee muy leen nag. Ba mu jógee Mbuso bi nag, Mbàkke Bawal la fekki Sëriñ Maam Moor Anta Sali, sangam bu baax ba. Moo tax waaye moom sëriñ lañu ko jox, am na keneen geneen Mbàkke muy Mbàkke Bari ca Jolof, moom Sëriñ Tuubaa moo ko sanc. Am na geneen Mbàkke it muy Mbàkke Kajoor, Maam Mor Anta Sali moo ko sanc. Maam Mor Anta Sali moo ko sanc. Kon Mbàkke Bawal gii moom soxna si fi la fekk see Maam Mor Anta Sali. Mbàkke Bawal nag Maam Ma Aram mi ko sanc moo tax ñu tudde ko Mbàkke ga ca Bawal, dafa bokk ci Bawal. Ma ne la 1833 ci la feeñe. Dégg nga, Maam Mor Soxna Jaara, ñu di ko wax Maam Mor Jaara magi mag, taawu maam Jaara, mi ngi feeñee ci 1849, ñu ne 1850. Am na ñu wax 1950. Waaye lu ci mën a am rek, ci jamono yii la Sëriñ Tuuba foofee la ganee addina, muy Mbàkke Bawal gee ñu di ko wax Mbàkke Xewar, ci 1853, ñii ne 1852, waaye day lenn at yi daa duggante rek. 1853 ci la sëriñ bu mag bi feeñe fee ca Mbàkke Bawal, ama arasin, ci gàddaay yonent bi 1270. Soxna si nag liggéey na fa liggéey boob, liggéey bu rëy bu ànd ak pastéef bu wér bu rëy, boole ko nag ak sellal ko, ak boole ko ak sellal ko ak sellal ak jaamu Yàllaam, ndax lu mu ca attanoon, la mu ca attanoon ci liggéeyal Yàlla ak toggoog lislaam ak dawal ngërëmal sangam boobu ne yombul woon keneen ku ko attan, ndimbal rek la ci amoon. Mbàkke Bawol googi ñuy wax caaxo, fii ñuy wax caaxo, wax nañ ne am na bis Sëriñ Maam Moor di takk aw sàkket lu siiw lool, fekk muy waaj a taw, mu xiin ba ñuul di dënu, muy takk sàkket wi, ne ko soxna Mariama, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kay téyele ma sàkket wi ma takk ko, ndax ngelaw li da koo daaneel. Ba ko soxna ti siyee rek, xiin wa riddi, sàkket wa daanu, dal di jett soxna si. Na ma Yàlla baal, sëriñ bi dal di defee ne soxna si daw na dem néegam. Bu doon ku mel ne Binta Fall muy jëkk fa wëcc fa sëñ bi. Sàkket wi dal di koy ëpp doole, daaneel ko wa muy taw ca timis, timis laa la wax de, ba sëriñ bi julli ji gee, defe na ne soxna saa nga néegam. Mu fanaanee taw ba fajar, taw be ngelaw li lépp ci kaw soxna si. Bi sëriñ bi génnee ci fajar, seen luy ñuul ci sàkket wi, mu ne ko kii xanaa du Mariama? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko looy def fii? Mu ne ko ah, yaa ma woowoon ci timis kat, jox ma ndigalal tëyel fii, ca joxagoo ma ndigalal bàyyil. Sëriñ bi yéemu lool. Kon yaakaar naa ne kooki borom téere bi bindul li may bëgg a wax, waaye mag ñoo fekke ñu nettali. Maam Mor Anta Sali da ko ne mboolem feppi suuf yi la fanaanee dal ak ndoxi taw yi de xaw ma nu mu toll, sa borom mi maye du jeex, waaye lii ci lor wi nga amee de, muy góor muy jigéen, yal na ko ruu yu toll ne ngel feppi suuf yi la ak ngelaw li lay wupp ak ndox mi la fanaanee dal. Yaakaar naa loolee bari na, waaye ruu yi topp Sëriñ Tuubaa it, wayn tawu doon nihmata lay la to soo ku doon lim xéewal yooyu doo ko mën a lim. Soxna si fekk mi ngi téye rek sàkket wa ba fanaane caa taw te tooy xipp, sàkket wi jett ko. Loolu mi ngi xewe woon Mbàkke Bawal gii. Moo tax mu ne waykat wa ne yaa am, yow am nga ndam te yaa gore, maam soxna Busa sunu maam. Mi ngi ci jublu maam Jaara Busa sunu maam.
Yaa yor borom ngëneel ya te feeñul, jafe na ci jaam. Ndax kat sallallahu alayhi wa sallam mi bi ko soxna Aminata ëmbee, daa mujj 4 weer yi ci biir bi lay seetu. Fu mu jëm niir yi topp ko, njanaaw yi di wax, malaaka yi, yonent yi di, waaye dane pat. Sëriñ bi itam wan na Maam Jaara ci bi mu ko ëmbee loo xam ne lii dafa xajul ci waxtaan. Wax nañ ne bi sëriñ bi feeñee ci Mbàkke Bawol gii ñu di ko wax Mbàkke Xewar, ma weeru koor wa jëkk a tasee fekk mu toll ci koy nàmp. Soxna si daa xëy jox ko ween wi rek mu bañ. Mu jox ko ko mu bañ, bu jant soo bu ko ko joxee mu nangu. Mësta boole yaari ween yi itam. Wax nañ ne itam ni gone di def di nàmp, jàkkaarloog sa ndey wan ngeen wanante kanam, mësta am ci soxna si. Ngeen baal man ngir lu mësta am ci soxna si, waaye lépp soxna si da ko muñ. Bu doon keneen ba tey mu ne sa doom ji war ngeen cee wax kat nangam nangam. Buy nàmp da koy dij, mu won ko gannaaw, mu jox ko wenn ween wi. Wax nañ ne it mas na koo boot jëm ci dëkk boo xam ne dañuy def yëfi jigéen yooyu di teg, waaye day ba tar ni ku jooy jooy yu tar, mu bàyyi ko, mu wàññi ko ba jaaratul ca mbedd moomee. Loolu lépp wax na fii Sëriñ Basiru mi nee na boo demee Minanul Baaxil Xadim yër téereb Sëriñ Basiru mu mag ma nga xam ne moom lañ ko tudde, muy doomi Sëriñ Muntaxa mu baax mii, ku ko gën bàyyi xawma ko, Yàlla na Sëriñ Tuubaa taxaw ci mbiram. Moom Sëriñ Muntaxa, xam naa ne ku mel ne moom jafe na lool. Mbàkke ñëpp a baax, piisi perkal lañ, waaye ku amee yëg ne Sëñ Muntaxa ku ni baaxe, ku ni woyofe, ku ni tabee, ku ni laa biir, ku ni yëge doomu aadama, Yàlla na le Sëriñ Tuubaa maamam di séddale, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Wax na ne Maam Ajaara, Maam Mariama Buso, Maam Jaaratullah, da daa woo njaboot gi mu yilif, di leen waar, naan leen gaañu jëkk ña de la ñu rawantee mooy bu jant soo dañuy fanaanee taxaw di jaamu seen borom ba bët set, ni ko sëriñ bi waxe ci uqa. Dégg nga, kaanoo isaa laylu arxa sidra saa alakin xaamoo siraahan li ihyaayi dujunaati. Sëriñ bi dane niti Yàlla ya la ñu rawante bu timis kukkee ñu ne timis ji kukku na, dañuy dal di fëx rek ci lu gaaw dem foo xam ne dañuy nëbb ku dul Yàlla doo leen gis, di julli di sëlmal, di julli di sëlmal bañ ne salaatu xayru mina nawmi. Nee booba kat sëriñ bi ci njëlbéen tuut tànk la, àggagul fu mu war a demee daara, ndax juróom-ñaareet ci lañ daa wax mat naa daal ba xàmmee na ndey jooram ak càmmooñam. Waaye li mu dégg soxna si di ko waxtaane naan nit ñu baax ña ñi ngi rawee seeni morom ci taxaw guddi di julli ba bët set, lee doon seeni jikko, lee doon seeni jikko, di ko nettali ikaayaat ya. Loolu la dal di dégg ba Sëriñ Basiru wax na ca téeréem ba ne bu jant soo day def mes, soxna si du xam fu mu ne. Am bis mu di ko seet ba fekk ko ca digg ëtt ba, mu taxaw ci guddi di julli ñaari rakkay sëlma rek, ca booba dalagul, boo demagul dara. Dégg nga? Am na itam maanaam bi nga xamee ne maam Xalima Jaxate ànd na ak maam Mor Anta Sali, Tafsir Maba Jaxu andi leen Ñooro. Xaali moom dëkk ak Tafsir Maba, Maam Mor Anta Sali ne ko moom du ma jaxasoog loo xam ne damay seet foo xam ne jege na la rek, ndax Lat Joor mi nga xam ne ñoo doon xaalim bu fu mës a dëkk moo waral bi nga xamee ne ñëw nañu ci Saalum, sëriñ bi dem Ñooro, muy Maam Mor Anta Sali. Dégg nga, bi ñu jógee Ñooro yi Tafsir Maba Jaxu Yàlla dogal mu sëyit nekk di xeexal Yàlla ba rooga dañ nga xam ne ma nga àjjana. Ñu dellu Kajoor, ma Lat Joor dellu kër Madu Yàlla, sëriñ bi daa sanc Pataar, Pataar ma nga fa wetu Njaañ. Dégg nga, bi nga xamee ne Lat Joor dellu na Sogeer itam, sëriñ bi dafa sanc fa Déqale, Lat Joor dellu na Déqale ge muy Sogeer, sëriñ bi daa sanc Mbakke Kajoor, Maam Mor Anta Sali. Kon mësuta nangoo jaxasoog Lat Joor. Am na nag mag moo xam ne newul, lii newul ci téere bi, nee na xaali dafa am bés moo maag Mor Anta Sali ñu ko ne day war say fas, boo sëriñ bi tàmbali na dal jàng. Mu Maam Mor Anta Sali woo soxna si ne ko na nga teel a, mag ñi dañoo fonkoon laaxub suba, na nga teel a togg ndéego li ndax damay ànd ak muur xaali daam fu nuy dem. Bu ma jógee ci jàkka ji rek, naka dem ca jàkka ji, ñu dal koy takkal fas wi.
Soxna si dal di gaaw ci laax bi, waaye bi nga xamee ne jóge na ci jàkka ji, ne ko soxna foo toll? Mu ne ko maa ngi yekk de. Mu ne ko yow de la ma la waxoon defoo ko. Dal di war fas wa dem. Bu doon keneen mu ne ah waay lii kon nag dal koy jox gone ya, mu ne ko maa ngi ràcc, waaye dafa dal di war dem rek. Soxna si boolewu ca wax, dafa dal di yenu laax ba, jël soow ma teg ca, dal di ngàbb sa tal ak ndoxam rek topp ca. Bu doon keneen mu ne ko sama nijaay taxawal, baa mu woo ko, waaye déedéet, da caa topp rek.
Ndeysaan.
Maam Xaali di waxtaan ak moom ba ñu ñëw ci kër ba wàcc, bañ tekki fas yi, mu taxaw ba nga xam ne xam na ne bañ dal. Mag mi ma nettali nee na mu dal di ñëw, nu yowul de, dafa dal di fab ndab li boox ko ci biir néeg bi, boox taxu soow bi ci kaw, boox sa tal ak ndox gi. Ne maam Mor Anta Sali ne ah lii de doy na kii man, ndab lii de xanaa ndi wu fi boppam, lii de ndabal jaaraa sa tal ak it mooma, soow mi mooma. Mu ne ko maa ngi de, ndax damaa yenu woon ndéego li topp ci yow, maa ngi jéggalu nag, ndax danga ma noon bu ma jógee ca jàkka ji, waaye bi ngay jógee fekk na maa ngi yekk, waaye nag yekk fi naan la ni. Mu ne ko teewoon nga woo ma. Mu ne ko loolu rus naa ko, ndax kenn du jooru sa kilifa. Kon nag yaakaar naa ñi nga xam ne boo ne Maam Jaara ñu daanu, war nañ cee roy bu baax. Dégg nga, wax nañ ne itam mas na koy tàngal loo café. Kooku sëriñ bi indi na ko ci téereem bii, muy waxtu wax set di taw, mu seet seet matt mum tàngalee café gi amu ko, mu dal di fab gaalug dénk gi mu amee, dal di fab séer ya teg ca kaw lal ba, dal di fab jaaseem xar gaal ga ba mu àgg, mu tàngale ko café yóbbu. Bi sëriñ bi ñëw ne ko ana séer sa séer yi? Mu ne ko gaal gi kat laa xar tàngale café, ngir ñàkk laa tàngalal café moom gaal gi du ko seetaan, ca dama wut wut matt aw ma ko. Wax na ci téere bii moom sëriñ Basiiru doomi sëriñ Muntaqa, nee na Maam Jaara waxtu woo xam ne mës naa mbooya, day wut soow mu sedd boo galaas xewagul, waaye day wut soow jar ko ba mu woyof, mu suukar ko, topp mag ñi ku ci ne mu tànq andil la baa mu yónnee la. Bu añ jotee boo lekk melagul ni da leen di jox ñuy lekk, bu dee waxtu sedd da leen di jox mat, di leen taxanal, di leen rootal. Mas naa toog itam ci caaxo gi, kooku ki ma ko wax nee na caaxo gi la. Teen bi day lool, teenu caaxo bi ñu tëdd ba guddi, jigéen ñi naan Jaara du nelaw, du bàyyi kenn nelaw. Baag bi genn benn la, mu fekk ñu baag bi fanaanoo nañ ko. Ah, mu daldi dem ab wut baagam ba fekk rablu na bàgg moom soxna si ba noppi. Bàgg boobu la fab wut paakaam di ko seel di faste ba mu wër ko ne jot na teen ba, mu dal di fab sagar yooye mu faste bàgg boobu mu faste dal di dem. Kooki fanaanoo woon goj bi ngir ne Jaara day yàq nelaw yi ba kenn duutu nelaw, ay ndam la jëkk a rootal. Ba bët setee nag mu weer bàgg bi ci sàkket yi, dong yi giiroo ko. Maam Mor Anta Sali ni ko lii lu mu doon? Mu ne ko bàgg bi ma tukkulóor bi ràbbaloon de moom laa defa goj bi ci guddi, ndax sama mbokk yi dañoo fanaanoo goj bi ca bëgguma yàq seeni nelaw. Ma dem fekk teen ba fees nag, waaye Yàlla dogal na rootal naa leen ba noppi soog a root. Mu ne ko yaa ko jox dong yi? Mu ne déedéet, waaye sarax naa leen ko, nañ fab. Yaakaar naa ne tey ko sant Mbàkke ku ne waxuma ay piis, waaye piis yaa nga ñu teg muy yàqu. Kon soxna si loolu moo di liggéeyam. Dégg nga, am na fii nag koo xam ne màggalu Poroxaan gi moo ko tax a jóg. Kooku ñi ngi koy wax bismillah, dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabi lummiyi al makkiyi wa ali wa sabi wa qadimihi al mbakki wa baxdoo fa asi siyaaratun wa tabarrukun. Mu ne lii siyaare la ak barkeelu la ala dari atil karimati, ci barab bi ñuy siyaare soxna si, muy dërub àjjana, muy rëwlatu bee sarifati di sërif bu jigéen, taqiyati di ko ragal Yàlla ku jigéen, naqiyati di ko set wecc ci lislaam, sunniyati ku teg tànkam ci sunna, safiyati di ko sell, saaliati di ko yiw, mardiyati di ko laq ngërëmal Yàlla ak yonente bi ak ngërëmal Maam Mor Anta Sali. Wa iya kookee sayidatuna mooy sang bu jigéen ba, wa jaddatuna tey sunu maam mu jigéen, jaaratullah te dëkk ak Yàlla, Mariama Buso, Mariama Buso di turwa, naqiyati di ko set an sayri to ami ci mboolem lu ñuy tuumaale mbaa lu ñuy gàkkale doomu aadama, moom da caa set. Taq maddanaa laahu wa iyaaha bi ridda yi sidrihi, yal na nu Yàlla nooral baa mu lamb nu nun ak ci darajaam ci bi ridda yi sidrihi, ca malaan ma mu lamboo, malaanum suturam ma mu lamboo, yal na nu ci Yàlla boole. Wal bas naa ca mu wodd nu bi libaasi rahmatihi, ci malaani yërmande ya nga xam ne sun borom woddee na ko ko. Amin. Mu wax ne xuumoo, mu ne jóg leen waay, siraa an ci lu gaaw, xoomoo siraa an wa sóoroo rawdu Maam Jaara, man masa turbataha laa yadxulu naara.
Mu ne nit ñi xoomoo daw leen, xoomoo jóg leen sira an ci lu gaaw, wa sóoroo ngeen siyaare ji rawdu Maam Jaara, barab bee nga xam ne fa la Maam Jaaratullah dëkk ca, tëdd ca Poroxaan. Man képp koo xam ne massa laal nga torbataha, maanaam raayoo nga suuf sa, la yadxulu naara, ne doo tabbi safara mukk. Sur dem leen siyaar sur rawdatan damanat xayra nisaahi mahan ummul xadimi xiyaarun kulli man saara, xiyaaru kulli man saara. Ne sor siyaare ji leen rawdatu rawlatu bee nga xam ne dammat ëmb na xayru nisaa yi, ki gën ci jigéen ñi maan boole seen rawlatoom bee ku dul ki nga xam ne moo fi feeñaloon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ñu mel ne moom, waaye jigéen ñi jamono ku dul moom ka rawlatu bee ëmb muy Maam Jaara Buso moo gën ci jigéen ñi jamono ñëpp. Ummul Xadimi mooy ndeyi jëwriñu yonent bi. Kee moo doon ndeyi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kii mooy ndeyi jëwriñ ji. Kee moo doon ndeyi ki nga xam ne beneen yonent duutu wàcc gannaawam, lislaam wàcc ci moom. Waaye ba lislaam farka yee, kii moo ko yeesal peq. Diinun siwa islami la yuhmidu indal ilahi wa bi nu jaddidu. Sëriñ bi yeesal lislaam rek ay coonoom. Kon nag so ndeyam ji nga xam ne moo fi indi kii di yeesal lislaam ba mu yees peq peq peq, moom la barab boobee ëmb. Kon moo ëmb xayru nisaa yi maan, ki gën ci jigéen ñi ñëpp. Xiyaarun ci tànneef kulla man saara, ci képp kuy dox. Man saara ki defar way wi ne man saara haa, def maa wóor ne ku la si man képp koo xam ne saara haa siyaare si na la yow soxna si. Raakiban yal na war aw saara baa mu siyaare la maa si yen di dox. Minal bayidati jóge fu sori, lu mu ci mën a doon ot màbb nañ, ot sippi nañ minu ci moom law saara ay bakkaaram. Laal alamata laa yaxfa ala ahadin. Soxna si ñeel na ko ay màndarga yu leer naññi naññi loo xam ne nëbbuwul ci kenn. Sawmun salaatun duwaawun suma istixfaara. Koor la dëkkee, bu guddee mu fanaane julli, fanaane ñaan, topp di jéggulu boroomam. Sabrun ayaun wa ixlaaqun muasabatun tiibul kalaami wa ma bil xawli miksaara. Muñ moom fi moom la yem, borom ku muñ la. Ayaawun borom kersa la. Wa ixlaaqun muasabatun, jikko yi ñu tagg yëpp. Wa innaka la ala xuluqin asimin, jikko yu tedd yëpp yëpp, makarimul axlaaq yëpp mi ngi ci soxna si. Tiibul kalaami, ku nooy ay wax la, ku teey ay wax la, ku rafet ay wax la, ku neex ay wax la. Wa ma bil xawli miksaara, ay waxam du bari mukk, bu dul jàng alxuraan du addis du leneen, waaye yenn wax yi wax ju gàtt la ci wax, xayru kalaami ma xalla wa dal. Sumtun bu ne cell, tafakuru saatan xayru min ibadati sanatin. Sëriñ bi nee ne cell rek di xalam sa mbiri borom, da nga ci jële lopp doole jaamu 12 weer. Sumtun, soxna si dadaa cellant. Sukkootun, day noppi. Wa quraanun turattiluhu, alxuraan da koy jàng fu mu dale Baqara ba Naasi rek mu fabar. Waxta sihaari, ci waxtu woo xam ne wii waxtu sullu su guddi gu mujj gi la, waxtu xëdd. Isaama laylu itbaara, wala waxtu woo xamee ne timis jot na, waxtu woo xamee ne fajar jot na ba nga xam ne guddi gaa ngi dëddu, wala waxtu woo xam ne timis jot na ba nga xam ne guddi gaa ngi nuyoo. Waxtu timis ak waxtu fajara ci yem, lu ne mi ngi ci alxuraan. Mun wala simal bayta xawfu laayi baariyiha tulaa simul bayta, ne dafa taqoog néegam, xawfa laayi ragal Yàlla baari yaa mi ko bind, bi taatin ci topp ko, wa ibadatin ak jaamu ko, waskaari ak fàttaliku ko, julli, woor, liggéeyal sëriñam guddi ak bëccëg. Allaylu xaayimatun wal yawmu saayimatun turaaxibu rabbi ijlaalan wa ifkaara. Allaylu bu guddee xaayimatun mi ngi fanaanee taxaw di julli sëlmal rek. Wal yawmu bu bëccëgee saayimatun mi ngi yendoo koor. Turaaxibu rabba ku weg boroomam la, ku ragal boroomam la, ijlaalan ci màggal, wa ifkaara ak xalam. Toxta wa tut imu miskinan wa saayilatan toosilu roxma ixfaahan wa isaara. Li sëriñ bi wax ci téeréem bi mi ngi nii, waxtu woo xamee ne togg na, togg ak yekk rek, jox ñu xiif ñi, toxta day joxe rek. Ku soxla mu jox la, ku ñaan mu may la, ku yalwaan mu sarax la, ku mu xam ne lott nga yi du ne nga ñaan, du ne nga yalwaan, day fab jox la. Wa tut imu day leel miskinan miskin ya, wa saayilatan ak way laaj ya. Toosilu roxum fu ñaar xuloo baa ñu juuyoo, ba jigéen juuyoog borom këram, ba kenn mu dem waar la, tagg la, yee la ci Yàlla. Toosilu roxum faste ak bokk rek moo doon liggéeyam. Ixfaaxan nag di ko def ci lu nëbbu, way saaran ak lu feeñ.
Tilka safiyatu, mu ne ko sell ngoog jooju jigéen. Ardullahi sun ataha, mu ne suufas Yàlla sii dey, ku mel ne moom ci jëfam desatu ko fi gis. Duniyaa ci adduna mi, wa uxra ak alaxira, bi ihlaanin ci lu feeñ, wa israara ak lu nëbbu. Allahu darka yaa haali nisa sarafan wa rutbatun wa anta wa rutbatun wantisaaban faasa man saara. Lillahi darka yaa haali nisa sarafan. Sun borom mii dey may na, jotale na, dabaatal na ki gën a kawe ci jigéen ñi ci tedd nga. Wa rutbatan darajaam jooji, wantisaaban may na ko daraja ja gën a kawe ci daraja yi, wantisaaban ak askan wa gën a rëy ci askan yi, ndax benn la ba ca Fatimata bintu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yaayi Asan, Asan di maami sërif yépp. Kon ne faasa texe na, faasa làq na ngërëmal adduna ak àllaaxira, faasa am na la mu doon wut, man saara képp koo xam ne siyaare nga Soxna Jaara. Biki sana warida wal faxri tabsiratan. Biki yow mii de sanna sama tagg wi, warida ak ngërëm, wal faxru ak puukarewu, tabsiratan, yàlla na doon sa mbég ci tagg wi. Tagg wi daal yàlla na doon sa mbég, yàlla na nga ci puukarewu, yàlla na nga ci làq sunu ngërëm, yàlla nañ ci làq sa ngërëm. Mu ne asub nuki, yow soxna si, asa làq na ibnuki sa doom ji, maa loo xam ne lam yax wi labraara, mboolem ñu baax ña, ñu baax ñi fi jiitu woon ñëpp, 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 li sa doom ji am kenn mësta am asaka ja, waxuma la di ko jot. Samsu sahirata, samsu nooru, nooru a tamusat, noorul kawaakibi, suma nooru laqmaara. Jant bu ne dangaan ci digg bëccëg, muy midi wala une heure, nee na leer gi jekki naan aka leer, aka leer, nee na daanaka mëtu ko. Ndax leerug jant boobu day dal di nëbb nag leerug biddiw yi, day dal di nëbb leerug weer yi. Noonu la sa doom ji mel. Bi mu ñëwee ñu baax ñëpp ñu ngi ci suufam. Waa kasa sayxunaal mahruufu mal jayina ala maratibiha ufqan wa axtaara. Waa kasa lii ma wax, sayxunaa mooy kooki sa doom ji mooy sunu sëriñ. Almahroofu di ku ñu xam ci Cheikh Ahmadou Bamba. Malja ina ci sunu wéeru ay adduna ak àllaaxira. Ahla maratiba moo yor daraja ja gën a kawe. Ufqan ci gog yëpp, ufqan ci gog yëpp wa axtaara ak tund yeeg réew yeeg foo mën a dem darajaam féete na kaw daraja yëpp. Suma salaatu yàlla na toll, yàlla na topp xéewal alal muxtaar yi ci kuñ tànn ka min mudarin ci sëti mudar. Wala li ak ñooñ yonent bi wa sabeeg saaba ya. Saadaatin, saadaati axyaara ña di sang ñoom ñëpp ca di ay tànniif. Kooku moom la Sëriñ Sayid Jaw moom mi waxaloon soxna si. Dégg nga? Soxna si, maam Moussa Ka dafa wax ne, xeraw lu leen nu sant Soxna Jaara, ngir moonu may lu tax nu sampi daara. Way woowu mokkaloon naa ko lool, damay mag léegi nag waaye ma wax ci tuuti. Xeraw lu leen nu sant Soxna Jaara, ngir moonu may lu tax nu sampi daara. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen nëxal ndoxum ki leen di tànqal. Bu leen ma tànqamlu, bu leen ma tànqal, bu leen nëxal ndoxum ku leen di tànqal. Dégg nga? Waalo ngi walwali di gental waalo ngir naan ci géejug doomi Asta Waalo. Jaaraama maam Asta ma féeru naawel, sa géej gi neex na waaye su naan si faf wel. Gànnaar dëtëm nañu ba naan ba màndi, yaay mbambulaan sam ndox xajul ci xandi. Ñépp a ngi root ci sab liggéey ba Saalum Fuuta. Waaw. Jaaraama maam Asta ma féeru naawel, sa géej gi neex na waaye su naan si faf wel. Waaye su gànnaar dëtëm nañu ba naan ba màndi, Fuuta futteeku nañ sagan ne maalum. Yow sa añub liggéey bi dem na penku dem sowu, baarikàlla lee dig fàggu. Yakkal nga waa géej gi, yakkal waa jéeri ba ñëpp geejal, yow ba yoo fu joore. Giijal nag ay wolof la, mooy ba ñëpp di wetti, nga xam ne ku ci ne la nga yor da laa lëjal, ñam ya day forox. Yakkal nga waa géej gi, yakkal waa jéeri ba ñëpp géejal, yow ba yoo fu joore. Baykat nga bay nga mbandi, yaa baykat nga bay nga bayu, yaa di ndandi. Jigéen ñi booyal nañu ngay bay mbandi. Jigéen ñi soxla lañu, yaa di soxna. Ndaanaan li raw nga mboolem doomi soxna. Xam nga soxna ak soxla bokkul. Soxla mooy ki nga xam ne daa mel ne Binta Fall. Sa njël du doy, loo jox mu xeeb ko, lu wii mu fàtte ko, bu meree tàccu la, nga xam ne yow rek yaay sàkku jàmm, kooku moo yokk soxla. Moo tax mu ne jigéen ñi soxla lañu, yaa di soxna. Ndaanaan li wum nga lambi doomi soxna. Moo tax jigéen ñi ñëpp seeni doom, yaa tax jigéen ñi ñëpp seeni doom di soox.
Waaw, ndaanaan li wum nga lambi doomi soxna. Jigéen ñi soxla lañu, yaa di soxna, ndaanaan li wum nga lambi doomi soxna. Moo tax jigéen ñi seeni doom ne meng di réer ak a feeñ, yow sa doom ne fang. Tëkkale la ak jigéen ñi cey bu sa bali, xaw naa araam, mel na ne Yàlla ak yàlli. Di tudd seeni doom di tudd Bamba, araam na ngir moom rekk a attan yan ba. Yow yaa di bu sa bali, ñàkkoo càngaay, naka nga ñëw woddunu jox nu ay gaay. Jigéen ñi dañu daa gaar di woddoy soppee, góor ñiy paxajuy piicuy roof roppi. Xam na yow nag xamoo paxaju. Paxaju mooy lem ab sagar gemboo ko, takk buum ci sa ndigg, roof lee ca gannaaw, roof lii ci kanam, kooku mooy paxaju. Piiju itam mooy loo xam ne jut jot nga wengal ko ca genn wet ga. Roof roppi it mooy roof ci kanam, roof ca gannaaw. Yaa tax jigéen ñi lëmasoo ay malfa, nuy soli aw sa fu nu neex nu jël fa. Jigéen ñi dañu daa gaar di woddoy soppee. Gaar sér boobu da nga ko yor ba fi ngay jekki xaw a ñor, nga dagg ko, fab cat ya ñaw ko, maanaam cat ya xaw a dër, loolu mooy soppee. Jigéen ñi dañu daa gaar di woddooy soppee, góor ñi paxajuy peccuy roof roppi. Tëkkale la ak jigéen ñi cey bu sa bali, xaw naa araam, mel na ne Yàlla ak yàlli. Sëriñ Moussa Ka nee na mband ma mësta dëy ca dañ daan rootaan, mboole mband ma mës la dëy ca dañ daan rootaan guddeeg bëccëg, jigéen ñi mband ma mës la dëy ca dañ daan rootaan. Waaw, la siis mësul la dox di bodde, mësul di wex wex loo ko, mësul di wex wex loo ko dox di gëdde. Daawul werantee ko xuloo ne njël di, moo tax selang lul jur nga kuy jur mbël di. Koy laa di maam, koy laa di maam Momar, koy laa di maam Momar moom Jaara, mbël de di dam dogitu weñ mooy baara. Koy laa di maam Momar moom Jaara mooy moom, mooy maam Moor Jaara. Mbël de di dam dogitu weñ mooy baara. Dangaa lewet, ñemeeg njaboot népp sër di, moo tax nga jur jàmbaar ju mel ne gaynde. Wàcc nga jaajëf yow selang lu buusa, yaa tax ba nuy seeral guroo ko buuso. Yaa tax ba nuy seeral guroo ko buuso. Jaaraama Maam Jaara, ko am jaaraama, yaa ko waral sa dooma, sa dooma am maqaama. Jaaraama Maam Jaara ku fi, jaaraama Maam Jaara ku ñuy jox idaaya, yaa ko waral sa dooma am wilaaya. Jaaraama Maam Jaara ko am ay junni, yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Mu ne ba nga xamee ne dem na ba sori nag, mu ne Cheikh Bamba ba nga xamee ne tàmbali na nag, am na, jot na ndigal ba def yoonu murit. Daf ne, dama ciy tëb lu bari. Daf ne Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa, Bamba ko seexal ay moroomam déefa. Cheikh Ibra Faati moom mi wax nañ ma ne daa mës a dégg ay dongoom, ndax kenn ku nekkat dañ na dof bu ne jinne ja ko sayloo rek la defe ne muy jinne. Waaye Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla may fii mu ne, kenn ku ne fa nga jébbalu defe nga ne la Sëriñ Tuubaa amee lépp foofa la nekk.
Foofa la ko def.
Ndax wax na ne mas naa am benn sëriñ boo xam ne bii, xam naa taalibe ba daa sant Siise wala mu sant Ture. Jébbalu ci moom ba yàgg mu dem ci beneen sëriñ mu yaatal ko ca ceeb ba, mu dal di xàcc jébbalu ca sëriñ boobee. Ba ñu demee ay at nag ñu daje fi sëñ bu mag bi. Sëriñ bi, taalibe bi sëriñ ba mu xàccoon ak sëriñ bi mu jébbalu yëpp ñu daje fi sëñ bi. Bi ñu waxee ba noppi sëriñ bi ne ko, sëñ bi day sama taalibe bi moom daf maa bàyyi jébbalu ci yow. Mu ne ko waaw waaw. Mu sëñ bi dem pat rek ba ñu waxee lépp, sëriñ bi daal di leen di, sëñ bi daal di ne leen, yoon wi day mi ngi, dama leen koy misaal, sëñ bu mag bi moo leen ko wax, dafa mel ne garab, garab goo xam ne daa àgg ca kaw, peer bi gudd lool, nga xam ne naqari naa yéeg, waaye garab gi meññ na car yoo xam ne yii mboolem fu fi kër ne yor na fa car boo xam ne xuttoo fa daani yetun. Boo tëddee meññet bi dana ñëw ba du ajo nga jóg. Soo nelawee sax meññet mi jógu ci sa kanam. Boo jógee taxaw meññet mi tolloog yow, ca car boobee du jeex, doom boo wot bu dee benn fukk ñëw ci. Kon nag xeeb doom boobee ba car ba ñu yor fa yow nga ne naaj yéeg ci garab gi, bu ma àggee nag sàkk la ma bëgg. Nee na loola xër la ca al irsu miftaawu taxa bi. Mag mi ma wax nag ne sëriñ bi dana yéeg, ca la daanu fekk baax, ca daanu ca la toj fekk baax, ca toj ca la faatu fekk baax. Loolu mooy foo jàpp na nga fa ngoy. Am na itam histoire boo xam ne ki ma ko wax ma ngi ko ku rëy xam-xamu nasaraan la. Ne bi sëriñ bi demee ci géej gi, dafa am kilifa goo xam ne, xamal dañuy wax rek, waaye sëriñ bi, tubaab bi daa siiw rek am doole njëmmeer sëriñ bi, waaye sëriñ bi noon yi ko jëkka noonu mooy jàkk yi daa wax allahu akbar, asalaamaaleykum. Ndax lim fi andi lépp lépp dañ ko weddi ne xamuñu ko. Ku tubaab bi laaj ne la loo xam ci doomi Mor Anta Sali ji, nga ne li muy wax de du alxuraan du hadiis, xanaa moo ko xamal boppam.
Loolu la ñëpp maase, kenn génnu ci nag. Ba nga xamee ne nag moo tax sëriñ bi ne bureau bañ ma kalaamee, ma Abduloo xamu ko, Damel Samba Lawbe xamu ko. Dafa tolloog dogal bu ne nag day jaar ci ay loxo, waaye fa ñu ma kalaamee ñoom ñëpp xamuñu ko. Sëriñ ñooñi ma doon jaxaseeg tubaab bi itam loolu lañ war a def, ndax la ma mën mënuñu ko, la ñu bëgg bëgguma ko. Ca tubaab bi ku dul man bu jéemee ci yow dana jàll. Dégg nga loolu, ba nga xamee ne jàpp nañ sëriñ bi, ba mu dégg ne télégramme nañ ne sëriñ baa ngi wàcc 1902 fii, 1895 lañ ko jële fii yóbbu ko ci géej gi, mu am fa samaana ijejin illa xalilan. 1902 mu wàcc ci waaxu Ndakaaru bii. Kookee kilifa gu rëy la, dafa dal di dem ci ki fi neel gouverneur général ca Ndakaaru ak Ndar, ne ko li ngeen def day rëy na rëyaay goog ni ma leen ko mën a misaale mooy jenn jaan moo fi newoon, ku jaan ji màtt nga dee, kenn mënu koo lugg. Dama leen ko misaal noonu lañ ko la ma ko waa ji nettalee. Tey jii nag sàggan ngeen, jaan ji mooy Ahmadou Bamba. Moom ba mu fi ne mën ngeen ko wattu, yaar dana dem wa ilaa mu tële ba mu leneen, bu demee ngeen mucc. Tey jii nag yóbbu ngeen ko ba ngeen ko yóbboo mën a lu leen ko dara, da ngeen ko waroon a interdit Sénégal, yéen a ko moom. Mu ne ci meneen réew, waaye bu ngeen ko dellusee ci Sénégal gii mu bàyyi ko, dafiy jur jaan yoo xam ne yii mënu leen ci dara, dara, dara. Yaakaar naa kooke waxam ja dara dañu ci lisaanu àlla. Yaakaar naa ne li Sëriñ Tuubaa seexal mënee soo xam ku jiitu. Mu ne leen déet, dégg naa mu xàjji leen, ne leen moom du tudd tur wi de, daa bëgg sëriñ bi gëm ko ba du tudd tur wi. Mu ne saa waajooji de ku koy tudd di tudd nit, xamoo ci moom lu toll ne li dee ci we. Man mii ngeen di wax, ku fekkoon maak moom nuy wër garab day ngeen di nu tëkkale. Yow mal xiyaam de buñ takkee sama jëmm ji taxaw di ma yor ca pax moomee, na taxaw rek nangul ma boppam, loolu rek laa fa yaakaar, du julli, du jàng, du koor. Moo tax mu ne Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa, Bamba ko seexal ay moroomam déefa. Déefa nag mooy jege wuñu fa, seen xet xeeñu ko. Kon la may Cheikh Ibra Faati, lu may gi rëy rëy kenn seenu ko. Moo tax mu ne Cheikh Ibra Faati doy na ab xalifa, Bamba ko seexal ay moroomam déefa. Su Bamba doon Muusa mu dem Aaroona, yoon wam aw ak fa seex ya aw soree na. Xam nga waxin wi, Muusa sun borom da ko ne asab ila Firawna inoo taxaa, loolu la ko jëkk a wax, demal ci Firawna ndax daa bew. Ndax daa jëkk ne maa alimtu lakum min ilahin xayri, dane ndax man mii de xamaluma leen kenn ku leen moom ku dul man. Toog ba yàgg mu dal di ne ana rabbukumul a'laa, kon maay seen borom bi féete kaw. Sun borom nag ne jot na bala xal madda, ne Moussa nag asab ila Firawna. Moussa ak Firawna nag xisa bu rëy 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 la, ndax fa la juddoo, fa Firawna yar ko ba Moussa def fa jéye, rey fa nit, ba nga xam ne bi mu ñëwee kër Firawna, Firawna ne da koy rey, soxna si di ko jox dalil. Firawna ko ne ko kii mooy ki nga xam, ndax Firawna rey na 12000, ndax xiramam da ko ne kii nangu sa nguur dana juddu. Waaye ci biir kër Firawna la juddoo, ndax Imran mi ko mi baayam mooy garde corps Firawna. Sun borom moom lu ko neex def. Dégg nga, Moussa moomu nag ba nga xamee ne Firawna dogu na ne fala budda an yaqtuluhu, Asiya dafa dal di ñëw ne ko kii day gone, waaye ma ana atika bi dalilin, dama lay indil tegtal. Dal di indi ñaari palaat, bi mu teg ci tàndarma, bi mu teg ci xal wu xonq coy. Moussa fa madda Moussa yaddo illa tamrati, Moussa tàllal loxo bi bëgg a fab tàndarma ba, sun borom ne Jibril gaawal felal loxo bi na fab xal wal, ndax fi ma jëm àggaguma fa. Moussa, Jibril fel loxo ba dal koy, ba muy fab xalwa sañu ta bañ, Jibril ko ko fabloo, mu dal di ngëb xalwa dal di koy sex, fa araxa taxta lisaano, mu lakk suufas làmmiñu Moussa, fa bakka Moussa nag bukaan saddidan, Moussa yuuxu jooy yu metti. Xam nga aw xal ci ñu dal koy gaaw génne. Firawna xaqtaay ne kii kat moom ndeke dafa nar a baax rek, waaye ndeke xamul dara. Dégg nga, loolu yi nag moo tax Moussa làmmiñ wa taq ba ko sun borom ne asab ila Firawna inoo taxaa. Lépp ci li sëñ Moussa Ka ne bu Bamba doon Moussa mu dim Aarona, yoon wa mu ak fa Seex yow sore na lay leeral. Mu ne ko asab ila Firawna inoo taxaa. Moussa ne ko laa. Mag ñi daana wax ndaw lu mat ndaw ni Moussa lay mel, ndax ndaw lu mat ndaw boo ko yónnee mu dal di waaw, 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 bu demee dikk di la lay matul ndaw. Ndaw lu mat ndaw luy yàq yónneen ba dala koy leeral balaa dem. Moussa ne ko, mu ne sun borom mu du ma dem. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko Firawna am na 400 at ne amoo fi, nga seetaan ko. Fa laa juddoo, mu rey liir yëpp, nga sàmm ma man ba reyu ma, ma rey fa nit. Dégg nga, ñu génne ma, ma dem Madyana, ba tey jii may ñëw nga ne ma demal ci Firawna, kooku du ma ko def. Sun borom ne ko asab ila Firawna, wax naa la ko, foog nga dem. Mu ne ko bañu maa dem, waaye kon boole ci Aarona. Aarona dañ ne moog Moussa ñoo bokk ndey ak baay.
Mu ne ko huwa afsahu minni lisaanan, Aaroona moo ma gën a wér aw làmmiñ, ca borom sago la, gaawu la mer. Sun borom fa saasa la téléphone bi dal di dem ci Aaroona. Sàmbay mu baax mi, yal nañ ko Yàlla fayal ca dolli leeram ca taas nu ci barkeem. Dégg naa mu ne def nitub yonnen moo gën a yomb rambu nit ñu naan dañu rammu, yal nañ Yàlla musal ci ñoom. Ndax Moussa bu defee yonnen, Aaroona bu defee yonnen, yont Yàlla Moussa tax. Dégg nga, moo tax Moussa Ka ne la, maam Moussa Ka ne la, Sëriñ Tuuba bu doon Moussa, maam Thiernoy Arona. Su Bamba doon Moussa mu dim Arona, yoon wam aw moog maam Thierno ak fa Seex yaw sore na. Su Bamba doon Moussa mu dim Arona, yoon wam aw ak fa Seex yaw sore na. Seex Anta Bamba ko defoon muy baawaan, buurub jullit la ko defoon buy ba Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan, buurub jullit la ko defoon buy daane. Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan, buurub jullit la ko defoon muy daane, kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane. Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan, dellu ko jox Daaru Salaam ak Gaawaan. Buurub jullit la ko defoon buy daane, kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane. La tax mu wax loolu, am na ku juyoo woon ak maam Seex Anta fii ca ñëpp yem ci Sëriñ Tuuba, ba wax ja bëgg a dem ci nasaraan bi, ñu wax ko sëriñ bi dara wump ko, waaye mu dënirlu ci saayir, ñu ne ko Seex Anta mi ak diw kët isaaratu tag fii te demandé ci rajo, Seex Anta mi ak diw kat ndi ngi dem ci nasaraan bi ndax daam lu leen jooyale. Sëriñ bi dal ni Malick Ndiaye wool ñëpp nañ fi julli si, ku fi mënta julli si takkusaan it na ko fi takkusaan fekk. Bi ñëpp ñëwee moom laajul, néewul lu ngeen joti, néewul dara. Dan mag ñi nga xam ne fekk nañ jotaayu sëñ bi nag dañ ne lu mbooloo mi bari bari, bu sëñ bi ne asalaamaaleykum, daa mel ne asamaan rës, noyyi sax kenn duutu ko ñeme, dañuy mel ne ay néew. Ne mu taxaw ba yàgg mu ne diw, kooku tëb sukk fi kanamam, mu ne ko saabaram ne ko wattu leen ma ci seex mi, seex mi ku mu léewtool maa ngi ci sa yeel ca saxu sax ca xajuma ci yeeli kenn. Dal ne ñokket dem. Kookeel mboolem lu mu baaxle da koo dem tuubali ko maam Seex Anta. Maam Seex Anta it fab mboolem lu fa kookee yoon yóbbu, maam fi Seex Anta fab lu ko gën ne ko mayit maa la ko tuubale. Loolu xew na ci yoon wi. Moo tax maam Moussa Ka ne, maam Moussa Ka kenn du moom.
Déedéet, déedéet.
Seex Anta Bamba ko mayoon luy baawaan, dellu ko jox Daaru Salaam ak Gaawaan. Buurub jullit la ko defoon muy daane, kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane. Loolu mu ko ne wattu leen ma ci seex mi, ndax xajuma ci yeeli kenn, te ku liw toog seex maa ngi ci sa yeel. Ah, moo tax mu ne kuy bëgg a songoog moom mu far ko daane.
Dëgg la.
Rakkam sëriñ Afey borom mi kiimaan, Bamba ko siixal dellu def ko yilimaan. Su bëccëgee muy noote yoonu jàkkaam, te su guddee muy naafila ay rakkaam. Yaari rakkam ya Seex Coroog Balla Coro, Bamba taxoon daawuñu daw waxi biro. Kalee nga seexe fa Bawol fa jaaxal, kenn fa Ndar maçon ya dal koy taaxal. Ah, bu ñu ko fi limee, Sëriñ Masamba Mbàkke, seetal Sëriñ Masamba Mbàkke caat mi, Bamba ko seexal yàlla na naatal at mi. Seetal Sëriñ Masamba Mbàkke caat mi, Bamba ko seexal yàlla na naatal at mi. Tabeem ga ak taaram ba, tabeem ga ak taaram ba ak jikkoom ja ak tabeem ga ak taaram ba ak yetti kaala yey niroog Cheikh Bamba. Noonu la toppee cheikh yi Mbàkkeeg mboolem Faal ak lépp dafi dul xaj. Kon sëriñ bi nag nee na ba ma demagul ci géej gi, boole nit ak mbooloo moo ma gën a yomb julli ñaari rakka. Mag mu Sëriñ Tuubaa yarit nee na ma dafa am ci kilifa yi koo xam ne ku ko mës a muritu ba mu wàccee la, boo kilifa ga gu rëy barke la, dana la takkal soxna, fab fasu naaru góor def ca teg ak lépp, jox la kodd mu mat sëkk, may la soxna, fab ci taalibe yi juróom-ñaari gode yoo xam ne ñi ngi toll ci yar, ne la yóbbul ñooñu, dal leen ne lu mu leen digal maa leen ko digal, lu mu leen tere maa leen ko tere. Bañ wax ko sëriñ bi ne ko diw de mi ngi seexal, seexal na diw, seexal na diw, seexal na diw. Ki ma ko wax sëñ Tuubaa ko yar. Mu dal di ne sëriñ Tuubaa dal koy woo mu ñëw, mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dégg naa yaa ngi seexal. Mu ne ko am Mbàkke, danga maa jox daraja joj de xaw ma nu ma koy def, waaye ku jébbalu ci man ngir sa jëmm jii de, ma di ko tere laa ko war a tere, di ko digal laa ko war a digal, ba nga xam ne xam naa ne kii moom làq na sama ngërëm, danaa ko yeewi. Bu ma ko yeewee nag danaa ko may soxna, jox ko fasu naaru góor ak la muy àndal, jox ko dundu 10 weer ak yaar, boole ko juróom-ñaari fere, ne ko na ngeen koy liggéey, lu mu leen tere maa leen ko tere, lu mu leen digal maa leen ko digal. Sëriñ bi ne ko loolu rek ngay def? Mu ne ko, mu ne ko loolu de boo ko defelee jàmbaar ju dul yàq dana am barke, waaye loolu taxut a seex. Mu ne seex da ngay dem biir àjjana fab ci ay yére def ko ci waxande, déglu sa borom.
Ku sukk fi sa kanam, yaral xafaa yaa bi ay nil xal bi saa iratan kama yu saa yi duma taxtal akinaati. Ku sukk fi sa kanam nga xam ne ba taxta sare yaa ngi koy gis, boo téenee ba aras yaa ngi koy gis. Ku sukk nga xam la koy defar, bu mënee jàng nga yebal ko ca daara ja, su mënta jàng nga liggéeyloo ko, di ko tere di ko digal ba sa borom ne la laq lim fi doon wut am na ko, nga wubbi waxande woowee jox ko ca mu sol. Mu dal di ne dégg naa ba mu koy wax ka tontu baat ba mooy maam Cheikh Issa Diène mii. Mu ne waaw, loolu ñuy wax ak ndawal, ñu di ko wax aw yàpp, boo ko bàyyee ba mu di àgg ci baat boobu bi wolof di wax xëbb, nga yor ko jaar ci pénc, ndax wumb dana la tàggalee ki weñ. Waaw, dane yàpp wow nga xam ne am na xet. Maam Cheikh Issa Diène moo ko ne Mbàkke, yàpp wu xëbb lañ koy wax ca Kajoor. Mu dal di muuñ, mu ne ko boo ko yoree jaar ci pénc, ndax wumb dana la tàggalee ki weñ? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ku mënula fab yëre àjjana solal ko kii nga gërëm fii ci àdduna, mënoo seexal kenn. Yëre àjjana yooye nag la ruu yi nar a dem àjjana di xool, duutuñu sol si kës kii, duutuñu xool si kës kii. Dégg nga, duñu sañ a bañ lësi ni muy jàppe weñ rek ni la kookee jàpp. Kon Xaadimul Moustapha, soxna sii nga xam ne moo liggéey ba andil nu Xaadimul Moustapha, moo tax liggéeyam bi mu ne kenn melul ne moom, sun borom a ko waajal nag. Ndax Maam Jaara Buso, Maam Jaara Buso mi dama la wax ne mi ngi feeñ 1833, mi ngi wàccub liggéey 1866, 33 at rek la fi am. Xuru Mbàkke woowi nag fi la jëlee coow li, 33 at rek la fi am. Ndax Poroxaan gee mu ne yaari at yi manqué na ba la mu teg bariwul. Lépp mi ngi ko liggéeyee Mbàkke Bawol ak xuru Mbàkke wii. Gis nga nag Poroxaan lii moom jëlewuma ko fen, maa ko taawil. Poroxaan ci boppam baala ak raa ak xaaf ak nu nara. Mariama Buso moom itam yaari miim la ak raa ak yaag miim ak baag siin saat baagi saat la. Mariama Buso boo ko seetee da lay dal di jox, da lay dal di jox. Mariama Buso boo ko seetee da lay dal di jox 352. Moom la lay jox cib lim. Poroxaan it soo ko seetee 300 la lay jox ak 52. Yow miy déglu nag dama la koy bëgg a leeral. Daf ne miim xam nga 40 la, raa 200 muy 210, yaa 10 la muy 250, miim gi ñëw muy 290. Mooy Mariama 200 la ak 90. Busa baa la ak saat, baa gi ñaar la, saat gi 60 la. Boo leen boolee muy 352. Poroxaan baa gi ñaar la, raa 200 muy 202, xaaf 100 la muy 302. Nga teg noon di 50, mu mit muy 352. Boo fabee turu Poroxaan ak turu Mariama Bousso ñoo yem képp ci addadu aba jadda fa sunu borom. Kon soxna si ba ko sa borom lëkkale ak Poroxaan yàgg na lool. 33 at yi itam liggéeyam bu rëy bi ci la ko liggéey. Bu doonu yoon la xàllal Sëriñ Tuuba yoonu muridu laa. Wa man taxallaxa bi waasilin wasal, wa man taallaxa bi ak siin fasal. Xaadimul Mustafa ne man àgg naa, ku jàpp ci man ca bàyyiwoo da nga ma fekk fa ma ne. Ndax aw yoon boo ca jaaree fa yoon wa yem rek nga yem. Soxna si nag yoon wi Sëriñ Tuuba xàll muy muridullahi, nga xam ne tarxiya ak tarbiya, tarbiya mooy jëkk, tarxiya tegu ci muy yéegal. Tarbiya mi ngi mel ne ndab, bala nga caa def dara taxalaa da ngay rékki summi mu sangu ba set, taxalaa soog a ñëw nga soog a solal waajal. Sëriñ bi ku ma sa jébbalu da la yóbbu ca daara ja, bu dee rëy day dañ, bu dee tayal day dañ, bu dee kañaan day dañ. Muridullah moom jëmm la joo xam ne ku mu gis defe na ne sa pajug aajo ma nga ca sa morom. Moo tax sëriñ sooy bu Mbàkke, yàlla nan ko Yàlla fayal, waxtaanam bi juróom yenti du dëgg yi wax na ca ne képp koo xam ne nee ñu murid nga ca woyofoo tabe woo, nee na dañ la ko wax waaye du dëgg. Ne murid day waaw dane ca woyofoo sa woyofoo tabe woo, nee na du dëgg. Murid day woyof ba noppi tabe. Dégg nga, 33 at yi Maam Jaara Buso liggéeyal ci Sëriñ Tuuba lépp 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 lépp.
Bëggoon a xàllal doomam ji yoonu muridulaa wii, dindi na pakk yi, radu na ko, dindi na dég yi, xàll na naaj wi, sëkk na xur yi, màbb na tund yi, yoon wi bu doon katarpala maasale na ko ba nga xam ne ba ci Sëriñ Tuubaa tegee, bu doon wata buy daw wala fas wala leneen, dara du ko dog. 33 at yooyu ak yett soxna si dund kat, moom la fi Sëriñ Tuubaa toog. Seetal yow, jàng nga, jàng nga tubaab. Sëriñ bee ngi dugg ci géej gi 1895. Mi ngi jaxasoo jeeg boroomam 1927. Boo ko seetee, 33 at képp la diggante bi. 33 at yooyu rek la ko Maam Jaara doon liggéeyal, xam ne moom la ciy def, ndax sëriñ bi mi ngi feeñ 1853 ba 52, benn la. Waaye bi muy dugg ci tubaab bi laa la ne muy 1895 ak 1927, 33 at fi jaar. 33 at yooyu la doon jiyaar, lépp jiyaar la, ndax njaareem gi biñ ko fiy andi ci turu ku ñàkki teggin, kaso lañ ko tuddee, ndax dañoo àtte ba noppi na diirub dundam bu mu génnati nasaraan bi. Bañ ko andee Jolof, jox ko leetar bi dem ci masa, fekk yaari rakam ya, Seex Coro ak Balla Coro, Bamba taxoon daawuñu daw waxi biraw kale nga seexe fa Bawol fa jaaxal kenn fa Ndar, maçon ya dal koy taaxal. Maam Seex Coro daanaka nasaraan kenn melu ci woon ne moom ak arab. Moo daa jàngal sëriñ bi leetar yi borom Ndar yi. Ba mu xëy see Jolof, fekk buur Jolof yónnee na fa leetar boobu, dana sëriñ bi may nañ la 15 fan, na nga waaj. Dal di dem Njaaréem, yóbbu nañ la ci géej gi, nga jóge fa ñu yóbbu la Gànnaar, nga yokkoo fa, nga jóge fa ñu yóbbu la Jolof. Liñ la tere nga tëkkoo ba léegi nag duutuñu la yóbbu fenn, waaye dañ lay dénk commande ak Njaaréem li des ci sa dund. Bala ngaa dem fenn da ngay tàggoo, bala ngaa dajale mbooloo da ngaa ñaan autorisation. Nga yëg ak nga bañ a yëg, bu jant bi soo ba ba jant yi fenk, lu dugg ca kër ga daañu ko bind, yëgal ko borom Ndar, lu fa génn daañu ko bind, gan gu fa ñëw daañu xam lu muy wut, bu jant soo tam noonu. Dégg nga? Sëriñ bi dal di taalif tont la, teg ko ci der bi, jël kaamil bi teg ci. Maam Cheikh Coro mooy jàng leetari borom Ndar yi. Ba mu nuyoo rek, sëñ bi joxoñ ko leetar ba, ne ko teggil téere bi, jàng leetar bi fii Samba Law bendi. Maam Cheikh Coro da koy jàng ba yàgg mu jooy. Sëriñ bi ne ko lu mu, mu ne ko Mbàkke, dama defoon ne nasaraan bi dana la noppal, ndax yóbbu nañ la ci géej gi 8 at, nga tumuranke, lu ne nga daj ko, mënuñu ci yow dara, ñu yóbbu la Gànnaar, duñ lekk duñ naan, mar wi ñu jël, mënuñ ci yow dara, ñu yóbbu la Jolof. Ma defe woon ne nag gannaaw yàqaloo leen dara, ci ñoom mënaluñ la dara, ca bëggaluñ la dara, bëggaloo leen dara, tooñoo leen, daañu la bàyyi. Waaye dañ ne kat li des ci sa dund dañ laa dénk commande ak Njaaréem, ca maanaam prison teggin rek la. Doo dem ca tàggoo woo, doo dajale mbooloo ca ñaanoo autorisation. Bis bu ne daañu fa yebal koo xam ne lu fa dugg daañu ko bind, lu génn daañu ko bind. Bu bët setee dañuy jëlante ay heure ba ñuy noppi ci yow. Loolu moo tax ma jooy. Sëriñ bi ne ko, daal koy jox leetar bi. Fekk sëriñ bi bind na ne: raamoo masir yi ila Jurbel la daal la sa sin law ayanoo sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasaho wa asan wa annahu liya igramun wa annahu liya abxaahun wa igramu. Mu ne raamoo masiir yi, tey jii de tubaab bi sàkkooti na sama dox ak ña mu àndal ak ña ko koy digal ak ñay xalaat. Fu ma dox jëm illa Jurbel, foofu ñu wax Njaaréem. La daal la sa sin, fii ñu sàkkoo sama dem Njaaréem ak sama xarit ba di sama yaakaar di sama lépp, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala si ajara lil madina bi amri rabbi fa saana diina. Ak bis ba mu gàddaaye Makkatal Mukarram, ma mu juddoo am fa 40 at, ñu yónni ko mu am fa 13 at, muy 53 at. Ba muy gàddaay ba taxaw ca digg ba dane Makka maa ngi di la woon gannaaw, fi yow laa feeñe, fi la saay maam ne yaa ma gënal ci suuf si jant bii tiim. Waaye nag liñ ma yónni dañoo bañ, mënuma ko fee doxal, kon nag maa ngi dem ba foo xam ne fii ñooña danañ ma déggal, moo tax ma di la woon gannaaw. Waaye mboolem pàkkee duna yaa ma ci gënal. Wala si ajara lil madina bi amri rabbi fa saana diina. Xaadimul Mustafa it dal di ne raamoo masir yi ñi ngi sàkku saak dox illa Jurbel jëm Njaaréem la daal la sa sin ci gàddaay yonent bi ak fii ñu sàkkoo sama dem Njaaréem 1000 at la ak 330. Waaye law aayanoo suñu xelmati woon, law aayanoo baa ñu séen baa ñu foog maa fi seyri lii dale ci sama jóg-jóg bii dem Njaaréem, maa raamu duñ ko sàkku mukk.
Ngir sa borom xamal na ma ne li des ci sama coono adduna ak li des ci sama bëgg-bëggu adduna ak li teema am li ma doon wut lépp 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 mooy jóge fii Jolof dem Njaaréem. Bu ma xisee ak Njaaréem, ramo masiri illa Jurbel la daal la sasin law ayano sira ma fi sayri ma ramu fa sayru mawtun ala man nasaho wa asan wa anno lii ab xawun wa igramu. Dem gi may dem Njaaréem daal, bu doon sama noon buy xëccoog man, dem gee ko rendi. Bu doon lu ma bëgg ca mënuma caa jot, jot gee ko. Dem gi daal jeex na. Mboolem lu ma jàq ba lu ma xëccoo ba lu ma tiit, bu ma xisee àgg Njaaréem jeex na. Bu ma xisee àgg Njaaréem daal, wa fil yow ma yun si ni umóori ka sabixat, sama tey ju ne lu neex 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 ëllëg dana ko man suuxal. Loolu mooy yoon wi. Kon sëriñ bi, alhamdulillahi rabbil alamin, bi mu nekkee Njaaréem géet am na fi 15 at. 10 at yi ak 5, 10 at yi ak 5, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk si na ko fii, mooy bayti rasul. 10 at yooyu ak 5 ne moo tax sax nde sëriñ bi am na beneen secret boo xam ne saraxa lakum maa wasa, saraxa lakumu diina maa wasa, saraxa lakum. Boo seetee ama sara yin gi mu feeñ, mooy lakum la fi waroon a am. Lakum, lakum, laam gi 30 la, keef gi 20 la, muy 50, miim gi 90 at Xaadimul Mustafa waroon na ko nekk fii, jëmmam jëy niru jëmmi doomu aadama, di wax nuy dégg, mu def nuy gis. Waaye 15 at yi da koo jox diw ak diw ak diw, tur yépp ma wax nañ ma ko. Da leen ko rafaatale, moom daal di jaxasoo jeeg boromam. Kon nag loolu yi mu naan abatullaha salaasa alfi amin xabla irasi adama wa awalu yomba dégg la, ndax sëriñ bi neen nu bawatuhoo xablal baraaya xaddin jalat la wa sabxu inal jaddu fi tiini yoxsanu. Yow sallallahu alayhi wa sallam, sa leerug nu boowa jaamuloon nañ ma koy ati at ca fekk boo ban ba ak leer ga ña nga ca magasin ya, sunu borom tënagu ko. Ne jaamu na Yàlla yi 3000 at, ca booba ban bi ñu tëne aadama ma nga ca magasin ya. Loolu nag roo sa, ndax fi mu ne sëriñ bi daa bind ca lu mu bind da caa jubóog boromam. Damaayati liyaatillaahi, fekk Yàllaa ngi fi, maa ngi fi. Yàlla anamu ku ko gis, ku gis Yàlla, ku mën ne tey maa ngi fekki Yàlla ba Yàlla am wiite na ma. Allahu fi kulli makanin. Bi yonent bi rañaan daa dem ba asamaanas juróom benneel, mu daje faak malaaka mu riir moo xam ne xaw naa tukkal adduna. Rasulullah ni Jibril, mi riir lan la? Mu ne ko menn malaaka la, day wuy ji sun borom ca taxta sara. Mu ne ko ah waaw, nun fun jëm nag? Mu ne ko ci sun borom. Ñuy demati bay sori, meneen malaaka tëbe ci suuf riir. Mu ne ko mii malaaka? Mu ne ko day wuy ji sun borom ca kaw. Kon Yàlla kat kenn xamul fu mu ne. Waaye ku ne Yàlla amu fi nag, neel tekk rek, bisa ngi ñëw boobu Yàlla da lay rey. Loo rëy rëy daraja da lay rey, ñu gas suul. Kon nag Yàlla moom mi Serigne Touba ne feeg Yàllaa ngi fi nag maa ngi fi. Li Serigne Touba doon bañ tey, ku ko bëgg a def tey jii ngay xam ne Serigne Touba ngi fi. Lim doon bëgg ku ko def, alhamdulilah rabbil alamin. Bisimilah. Li Serigne Touba ñaanaloon turandoo sama doom ji nag, xam naa ko bëgg ceeb la nde si di bele sant bi àqi sëy na bu sëyin ma saxar min ni wa ma batan wa ajal nil wasar, muy xasaayit gi ñu wax toofatul mu taddarahin. Kon nag sa tur woowu daf ne sun borom maa ngi ñaan ngir Serigne Touba ñaan na ci yonent bi, ñaan ca sët ya, ñaan ca soxna ya, ñaan ca saaba ya, dàll yam daa sol, yat wam daa sol, gëléem yam daa war, lépp sax ñaan na ca. Bi àqi sëy na bu sëyin ma saxar, maa ngi lay ñaan ci daraja yi doomam jooji wala ak soxnaam soo ñu, ndax dafa am doom ju tudd Seynabu, am soxna su tudd Seynabu. Sahir ma sa sayin ma saxar, li ma feeñal lépp man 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 saxar, li ma.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.